Ci Sénégal njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee ci mim réew, ñi gën koo xam ci góor kàttan, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég ci yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.
Ñu woo Baye Ahmed Sougou tey mu war a cadrer descente bi tey, organisation terrain bi nan lañ ko fas yéenee liggéeyee. Baye Ahmed yëg, Baye Ahmed wax dëgg Yàlla war a cadrer li nga xamante ni mooy descente bi tey. Nan ngeen fas yéenee liggéeyee fii ak yan ligne ngeen fas yéenee jël pour récupérer malade mental yi ak lan ngeen namm ci ñoom?
Ak saayekun salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki am internet bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, di nuyu membre yi ñu àndal ci terrain bi yëpp, équipe bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Waaw, tey nag Baye Pape fas yéene ñëw liggéey Dakar liggéey bu rëy, parce que tey jàpp nañ ni mooy dernière descente boo xam si nii amel danañ ko amal ci année 2022, di fekk ko fii nii ci HLM incha allah. Tey moom yaakaar naa ni Dakar gépp day set, di ko dalee pompier, HLM, Dakar gi yëpp daal, fépp fu malade mental nekk, mu bokk ci malade mental yi nga xam si daan nañ leen jël, wala mu bokk ci malade mental yi nga xam si dinañ leen romb ci mbedd mi ak yi nekk ci ruq-ruqaan yi, ñëpp dinañ leen récupérer, indi leen fii nii ci HLM, wat leen, sang leen, jox leen ñu lekk ba suur, jox leen ñu naan ba mandi incha allah rabbi, solal leen ay yére yu rafet, àndaat ak ñoom, dund ak ñoom journée bi, dund ak ñoom dernière descente bi nga xam si ni moom la ñuy amal fii nii ci HLM ci 2022 bi incha allah rabbi. Mu nekk descente boo xam si ni dina am solo, dina ala dawmi, dina yaatu incha allah rabbi. Baye Pape.
Jaaraamal bu baax a baax. Kon dañuy ànd dem sur le terrain. Naaj bi tàng na, waaye na ngeen xam ni tey bis du tuut borom lay tollool. Tey lu ñu fi liggéey rek, na ngeen xam ni maqaamay ñeenti jëmm yi la. Kenn ku ci nekk dana yëkkati kàddu, bis bi lan la doon ci moom tey, ban kóllëre la ànd ak Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Di leen fàttali ni association Ànd Taxawu Ñu Wéradi mi ngi waajal février non stop. Wax dëgg Yàlla fas yéenee dugg ci 12 région fii ci Sénégal. Mënuñoo dajal lépp, waaye fi suñu doole toll fas nañ yéene dem fa jàpp malade mental yi, sang leen, sensibiliser nit ñi nga buñ gisatee malade mental bàyyi ko xel. Ànd Taxawu Ñu Wéradi fii tey du yomb, boo moytu sax dañuy fanaan.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo, sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo.
Nga ne la lu tax?
Moomu ma sama bopp laa wax.
Moomoo sa bopp.
Waaw.
Waaw, mais loolu du yàgg, du jël temps, dañ lay raser, solal la ay yére, jox la nga barkeelu ñu sang la.
Non, après loolu il faut ma laajte ba pare quoi.
Waa léegi kan ngay laaj?
Non, asamaan bi il faut ma laaj ko ba pare.
Nga laaj asamaan.
Waaw.
Waa léegi wax la ak asamaan bi.
Non, loolu mënul nekk.
Lu tax mënul nekk?
Gisoo li may def nii xanaa?
Lan ngay def?
Lii mënuma jël grand. Caméra du ma jël.
Ah. Nee na faaw mu wax la.
Sawaji sawaje yow yu mbaadu li ngay tiitaroo. Nga gis waa jeeg la mu yor.
Waaw na jëwriñ, ñu ngi lay siyaar.
Ah, mënuma wax, dama xiif.
Da nga xiif, ndekkee ko.
Lii amul dara, fa nga dara la.
Waaw, kon kay yow yaa ñu tax a jóg, kañ dem ñu jox la nga lekk ba suur. Aca jógal, waaw, jógal, kaay kaay, jox leen ko mu Loo bëgg a ndekkee?
Ndigal rek.
Dara ma sol loxo nga ma jëmal ndigal.
Waaw, loo bëgg a ndekkee? Loo bëgg a ndekkee? Loo bëgg a ndekkee?
Li ma teel la.
Loo bëgg a ndekkee?
Eh, bul tuur sama ceeb yow.
Waaw, dama koy dajale, dama koy dajale.
Yow yaay lekk ceeb bi.
Eh, kaay, eh, fii am na boutique nan la kaay.
Waaw, kaay kaay, bitig bi moo gën a jege, bitig bi kaay.
Kaay, fii amul boutique, kaay nii.
Waaw, wax ma loo bëgg a ndekkee, kaay kaay, loo bëgg a ndekkee?
Donc yamba lan laa def?
Dañuy jox la nga lekk, jox la nga naan.
Waaw, nan dem.
Waaw, kaay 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 dem.
Tuur sama ceeb bi.
Kaay dem, waaw. Bàyyi la ko, bu leen tuur ceebam waay.
Yow ki ñaan daa di lay dab nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be.
Mu tàggale kook sagoom.
Salaamaaleykum. Yaay booy, naka mu? Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Aja jugal, sa waa kër yi ñoo ñëw.
Ça va. Loxo bi. Sa waa kër yi ñoo ñëw. Waa ànd taxaw ñu wéradi dañu bëggoon ànd ak yow. Yeesal la, toppatoo la. Yeesal la, toppatoo la, jox la nga xéewlu.
Mu ne?
Ma ne dañu fi ñëwoon waa ànd taxaw ñu wéradi pour jàppale la, yeesal la, toppatoo la. Xam nga ñu bu baax, ñun xam nañ la.
Waaw. Léegi Man Amadou.
Noo tudd? Amoo tur? Waa nañu dem kon. Ñu dem. Ok. Bismillah.
Ba jigéen ñi jël ko Pambay jël si.
Lëg waaja romb laa yow lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Lëg waaja rombaat la, añu sëf ko cib jaat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam. Fekk defoo ko ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko diga.
Pas ramener. Pas ramener.
Là-bas. Pour te laver, quoi.
Laver. Non, non, non.
Hein? Pourquoi? Pourquoi? Tu voulais manger?
Je ne voulais pas manger.
Tu voulais raser la tête? Pourquoi?
J'entends pas ton français.
Ah, pourquoi?
Vous n'êtes pas clair.
Quel français que tu voulais parler?
Vous n'êtes pas clair ce que je veux. Je n'entends pas ton français.
Quel français que tu voulais parler?
Je n'entends pas ton français.
Ah bon?
Aja firi bàcc.
Yàlla nga ko digaleel. Ay, du ndam. Ki def jëf jee.
Salaamaaleykum ku baax ki.
Ah.
Ñoo ngi lay nuyu.
Waaw.
Ah, yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Ndekki nga? Aca nañ dem ñu ndekki.
Waaw.
Aca jógal ñu dem nga sangu.
Gide.
Ah?
Asan.
Waaw, nga sangu jox la nga lekk ba suur.
Waaw.
Aca jógal bismillah.
Ah.
Aca jógal jox la nga ba suur.
Ah, nga sangu ji.
Waaw. Aca jógal ñu dem. Aca. Aca gaay.
Waaw.
Nañ dem.
Ak ki wax jëf jee, ak ki jiite jëf jee, xam nañ ni àdduna jaru ko. Ki def jëf jee.
Waaw, nañ dem.
Teel, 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 teel.
Grave, nañ dem rek.
Waa teel, teel, yow teel.
Waaw, nañ teel, waaw.
Gen.
Naan naan tamit naan.
Non, yow même yow nante. Non, teel, teel.
Waaw, nañ dem, amul benn problème.
Defal sa loxo gen. Waaw, dindi sa loxo. Yow dindi sa loxo, yow la la.
Amul problème, nañ dem rek.
Non, defal nii, defal nii.
Voilà.
Dindi sa loxo. Waaw, non, dindi sa loxo.
Eh, na dem.
Jëf jee, ak ki jiite jëf jee.
Jigéen la, du góor de. Kii kan la, yaay?
Salaamaaleykum.
Ah, yaay ngoog waay.
Salaamaaleykum sama yaay. Ñu ngi lay siyaar. Maa ngi lay jàpp. Ndekki nga? Ndekki nga? Xaalis amul. Kañ dem ma jox la ndekki. Fii nii am na ginaar, am na boisson, am na yére bu rafet. Ba pare dama lay jox xaalis.
Bàyyil Adama pare.
Waaw, jox xaalis mu jënd cigarette.
Ba pare ma jox la xaalis, jox la cigarette.
Xam nañ ni àdduna jaru ko.
Sëriñ war naa xàmmee safa ak wiitar, sëriñ war te yaakaar tasab ak wesar. Bur Yàllaa ngi fu ne, ànduma ci loolu, lépp a bokk maase ne fa Yàlla. Bilaay subak maam Yaasin Saar, subak maam Yaasin Saaro, gaañi yewwu leen timis jot na. Subak maam Yaasin Saaro, gaañi yewwu leen timis jot na. Kuy nelaw ba timis jotee xanaa nga mën a yeewu. Bilaay àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Àdduna ndoxum joor la, te buy taa ma ngay ñiis. Watu ndaama na laaw dégg léegi.
Salaamaaleykum. Baax. Ñu ngi lay siyaar. Yaa ngi ci jàmm. Naka coono yi? Xanaa da ngaa sonn.
Waaw, maa ngi.
Yaa ngi dallu de.
Maa ngi noppale.
Xanaa démb da ngaa feetu ji woon. Naaj na de, est-ce que ndekki nga?
Ndekki naa kay.
Loo ndekkee?
Mburu.
Mburu may heure añ jot na te añago.
Añagoon.
Xiif nga?
Déedéet, xiifuma.
Mais ñun yor nañ añ, gis nañ ne laxasaay yi dafa tilim, xam nga. Léegi da ngay ñëw ñu ànd ñu dem, sore wuñu fii. Bu ko defee ñu jox la ndox nga sangu ba set, ñu changé la yére. Xam nga tey feet la. Bu ko defee nga daal di lekk ceebu ginaar bu baax, vermicelle, ah, naan boisson, naan ndox, après ñu indiwaat la ba fii, guddi gi nga dem feetu ji, dina neex. Ah, acca bokk kon kañ dem.
Turururu, turu, tu tu turu. Ay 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 ay. Nali, li metti na. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, ma sama njaboot, takkale ma ak sama famille, lu mu guddi guddi ci mbedd mi lay fanaane.
Ci Yàlla, bàyyi waatal sa xel ci Yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam. Jëf ju baax rek ay tax nga jàll. Yow mi ma liggéey ba ma dof, toog sa biir kër, uf sa njaboot te doo dox ba xoof. Maa ngi nii torox, def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Noo tudd yaay?
Ndeye laa tudd, Ndeye Ndiaye, Ndeye Ndiaye.
Ndeye. Foo dëkk?
Man maa ngi dëkk fii, maa ngi dëkk Fass Mbao.
Fass Mbao. Looy def fii?
Fii dama fay toog rek.
Yow ndekki nga?
Man ndekkee gu ma de.
Ndekkee go. Ndekkee go, bëgg ngaa ndekki?
Moom laa bëgg jënd nii. Moom laa bëgg wuti nii nii.
Ndekki nga bëgg a wuti. Léegi yow andil nañ la ndekki, nañ dem ñu jox la ndekki.
Def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma Yàlla teg tax ñu bedd ma, génne ma seen biir. Ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allure. Yow li lépp yaa ma ko teg, maa ngi nii xàmmeetuma lu nëb wala lu forox, lu weng wala lu jub. Yow sama waay.
Lii metti na, li ma teg ni deli, lii metti na, li ma def ni deli, lii metti na.
Salaamaaleykum. Jëwriñ, ñu ngi siyaar. Ñun la sa gaay yi, xàmmee nga ñu? Xàmmee nga ñu? Voilà, waaw, léegi ñun xanaa tey da ngaa xiifaat.
Añagoo de ah. Voilà, léegi yow lañ ñëw jël si, comme ñun ñoo fi daan ñëw di la jël di la yóbbu ngay añ ak yooyu. Léegi tey kañ ñu dem, parce que xam nañ ne tey moom wax dëgg yàlla nga sonn. Waaw, acca kañ dem, kaay jógal indi loxo ah ah loola daal, loola daal xam kii. Waaw, kii nee na malien la. Solal daal yi.
Ok, sol daal.
Waaw, yéeg solal, jógal, yëkkatil baay na jóg.
Am na beneen malade buy nekk fële ci kanam.
Ci kanam, waaw. Waaw, may leen ko.
Kooku mën na nekk gaa, mais bokkul ak kooku.
Waaw, solal daal yi ba pare rek si fa dem. Xoolal ma cigarette bu dee daa am. Non, amul, amul. Cigarette bi amul. Paquet cigarette bi amul. Mu ngi ne non, amul. Amul ah. Xaaral, dinañ ko jël. Kii tam suñ descente bi passé jëloon nañ. Waaw. Yaram naka mu lépp jaama. Léegi da ñoo commencé xàmmee ah. Xàmmee nga ñu léegi. Cëm tey yaa ngi ci pon mi ah.
Maa ngi ci fon mi.
Yow moom fii rek ngay dallu quoi.
Waaw, fii laa yendu kay.
Ah, fii feet bi tam fii ngay feetoo.
Waaw.
Waaw, ate léegi ñëwaat nañ nag, kaa ñu dem rek ñu defaat niñ defoon keroog, gis nga ko ba tey yaa ngi set ah, te sangoon nañ la ba nga set. Léegi nañ dem ñu changé waat yére yi, nga sanguwaat, ñu jox la nga lekk door a tox pon bi, dégg nga.
Waaw.
Ayca nañ dem, xaaral ma takkal la ko, takkal ko ponam bi. Eh, ti dencal leen ko ponam bi.
Aca indi ma teel la.
Mosaguma dem nag de.
Ma Muso.
Mosaguma dem de.
Waaw, nañ dem, nañ
Waaw, nañ dem rek.
Fii lañ ma wax ma fi nekk de.
Waaw, après day lay
ñoo la fi
Waaw, mën nañoo dem, mën nañoo dem.
Sécurité ah. Jëla daal yi. Am pon bi defal sa bopp. Aca yéegal, buñ demee boo sangoo pare taal.
Maa ngi doon doog a sangu kay.
Nañ dem rek di nga sangu.
Da ngay changé, doo sangu, yëre yëre ngay changé pour nga mën a féete ji tey.
Waaw.
Ah, tey doo ànd ak xale bi dem.
Ñu bàyyi ko fi.
Deli li metti na.
Feebaru xel ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Yow nit ku bon, ànd ak sëriñ bu bon, di jëf-jëf ju bon, yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon. Seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj, bu ëllëgee dina leen fa tayle ne may bàyyi leen ak seen bopp. Xam ngeen sax li leen fay xaar, kon jarul lista xaar. Bàmmeel buy tàkk bay sa xaar, gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa. Du alal, du kër, du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar. Li la ko jaral dakaa jarul, ëllëg yombal xiyaam ay mbugal lañ leen di xaar.
Ne li metti na.
Metti na, metti na.
Li koy soof ni ne li metti na. Brother man, na nga moytu bépp xeetu sinébar bu la mën a yóbbee bii feebar. Àndal ak sa xel te not sa bakkan, ndax bët yeniwul waaye xam na lu bopp attan. Feebaru xel.
Bul ko ambal di ko lor, ke manta wana lor, ke warta yore doom ndax àndul ak sa goom. Ngalaw waay sama waay, nang ko xoole batu yaay, rakk wala mag, bul ko def yëfu saay saay, bul ci jéema teg sa nafsu. Leen ko teg ni deli li metti na, leen ko def ni deli li metti na.
Feebaru xel
Tax ñu beddi ma. Li de metti na, metti na.
Feebaru xel tax ñu beddi ma.
Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot, takale ma ak sama famille. Lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane. Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot, takale ma ak sama famille. Lu mu gode gode ci mbedd mi laay fanaane.
Saa waay li may doon
Li may dondone deli li metti na. Li may
dund
deli li metti na.
Li metti na. Li de metti na. Li metti na. Li de metti na.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétiens yi, mbokki évangéline yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam Pape Niang, association ànd taxawu ñu wéradi, nekk assistance sociale, ndimbal ak yërmande. Sunu aajo, suñu mission mooy jaami Yàlla yëpp nekk ci jàmm ak salaam. Tey ñu nekk ci réewum Sénégal, kenn talatul kenn, wala li ëpp ci nit ñi talatuñ kenn. Waaye bu ànd taxawu ñu wéradi jógee le 25 décembre du jour de Noël, ñëpp nekk ci seen bopp. Ñii ña ngay nekk ca ginaar ya, ñii ña ngay waajal feet ya, ñii ña ngay fas yéene dem yàq seen alal. Association bi ni déedéet, ñoom seen mission mooy porter assistance aux malades mentaux errants. Malade mental yi ñoo ñu ñor, moo tax xàmmeewuñu 24, xàmmeewuñu 25, xàmmeewuñu 31 décembre. Ñun malade mental yi rek moo ñu ñor. Kon ci seen i aajo la ñuy xëy suba ba ngoon jot. Nekk dernière descente de l' association taxawu ñu wéradi ci année atum 2022. Association bi nag jël descente bi sargale ko ay jàmbaar, ay gaynde fàkk tëdd, ñoo xamante ni du ñu bàyyi mukk. Jamono bu nekk ñu ngi sur le terrain. Su wax rafetee nga dégg leen ca, su jëf rafetee nga dégg leen ca. Ñooñu di ki nga xamante ni moo di Baye Sëwru Fall. Baye Sëwru Fall cosaanoo ci benn brak, wuy juram di Maysa Bigué Ñang ak Fatou Diop Ñing, mu tuddee ko Mansour Niang. Bëggum Cheikh Ibrahima Fall moo tax ñu tuddee ko Baye Sëwru. Ñu jël bis bi dara jaale ko ko moom Baye Sëwru ak kan ki nga xamante ni mooy Abdourahmane Laax, borom Casamance. Association bi kenn ku ci nekk fa ngay jógee sori na, waaye mennum Abdourahmane Laax mooy jógee Casamance di ñëw fu descente am Dakar ba Tamba, fu descente am Abdourahmane Laax mi ngi foofu, nekk ku jàmbaare, bëri yërmande, xol ba woyof lool, ba boo looy laal ci moom mu daal di tuur ay xéwal. Descente bii ñuy def tey symbole la ci association taxawu ñu wéradi, ndax fii la ñu defee woon descente le 20 janvier 2019. Bi ñu ko amalee, jàpp ci ki nga xamante ni moo yëngal jamono di Baye Njawar. Baye Njawar, nit ñi nee nañ ay feer la, dañ ko koo def wala moo ko def, dañ koo gaañ, dañ koo di viis la. Keroog daj nañ ci coono bu rëy a rëy. Kon buñ fi defaatee descente, tuddee ko ay yaay yu mat yaay, tuddee ko ki nga xamante ni mooy Gañ Siri Mbaw. Yaa gañ nekk jàmbaar ci liggéeyu Yàlla bi. Yaa gañ mësta jote, yaa gañ mësta xëccoo, yaa gañ mësta werante, yaa gañ kenn mësu koo fekk ci dara lu neexul Yàlla. Am bëgg na boppam, fonk na ay mbokkam, bëgg na membre yi ànd taxawu ñu wéri di ñëpp, ñëpp la jàppee ay mag ak rak. Yaa gañ, mention spéciale à toi. Ak kan ki nga xamante ni nag mooy daj dëpp gi, kooku boo waxee ci moom dootoo am looy wax, mooy ki nga xamante ni mooy Ndey Kumba Si. Soxna Ndey Kumba, da nga koy gis sax xam ni wérul, waaye day ñëw. Moom daal nee na dund ñëw dee ñëw, kon day ñëw ànd ak ñun ba keroog Yàlla di def li gën. Moom soxna Ndey Kumba dafiy yàgg lool te ànd ak wér. Mbaax moom boo koy natt ci moom da ngay weesu mbaax, jàll mbaax ba egg ci daj dëpp mbaax, yam ci ki nga xamante ni mooy Ndey Kumba. Mësta xuloo, mësta xëccoo, mësta xiiroo, mësta ŋaayoo. Te jikko yooyu noonu dañ koo soxla ci membre ànd taxawu ñu wéradi. Ànd taxawu ñu wéradi boo ci xësee bokk, léegi nag da nga cee bokk ngir lan? Baax, da nga cee bokk ngir defaru, da nga cee bokk ngir am yërmande. Waaye képp ku ngeen gis mu nekk ci mbedd mi xiiroo ko ŋaayoo, ni leen membre la ci ànd taxawu ñu wéradi, nee leen ko kon yàgguloo ci liggéey bi. Ñu daal di woo ki nga xamante ni moom moo di Baye Sëwru Fall, mi nga xamante ni bu waxee ñëpp kontaan. Baye Sëwru Fall bu jëfee ñëpp kontaan. Liggéey bi Yàlla bi daal polyvalent la. Baye Sëwru xamoo ban poste la nekk, ma nga ca fin du mois ya, Baye Sëwru ma nga ca liggéey ba, ma nga ca oto ya, ma nga ca membre ya, ma nga ca terrain ba, ma nga ca lépp. Démb la mujj fii jëli benn malade boo xam ne ma nga doon ruube seen kër. Ñu déglu Baye Sëwru bis bi tey lan la ko jaral.
Dellu santaat Yàlla suñu borom bu baax a baax ci mbégte bi nga xamante ni moom la ñu taxawee fii ci diwaanu HLM, ci bis bi nga xamante ni ci lañ fas yéenee tëj ajum 22 jëm atum 2023. Mu nekk bis boo xam ne dafa spécial suñ jëmm yi, mooy bis bi nga xamante ni association ànd taxaw ñu wéradi dañ ñoo sas. Sas beñ ñu sas mooy ndekete ñun lépp luñ def ci ànd taxaw ñu wéradi daal tey jii lañ war a tàmbaliwaat liggéey bu bees bi jëmale déwén incha allah. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ñun ñëpp. Ñu jaajëfal bu baax a baax membre yi, kenn ku ci nekk ab fam bàyyeekoo, lépp li nga xam ne mooy yitteem ba tax koo jóg mooy ñëw liggéeyal Yàlla ci toolam bi te jëm Yàlla rek tax. Ñuy ñaan Yàlla bu mu nekk suñu at bu mujj. Maa ngi sant mboolem membre boo xamante ni bàyyeekoo na fépp ci région yi ñëw fii ci diwaanu HLM ngir fekke li nga xamante ni moo di descente tëjtalu année 2022. Waaye nag di woowaat membre yi Ci ñu wàcc sur le terrain ci ndimbal ak yërmande, comme ni nga xamante ni noonu lañ ko daan faral di defee. Donte ni bis bu nekk, saa su nekk, suñu tournée bu nekk yërmande lay doon, waaye tey nag dafa nekk bis boo xam ne dañ ciy tudd Baye Sowru. Ma bëgg kenn ku ci nekk ci ñun rek te jëmmi Yàlla tax na nga njëkk a xool jëmm yi nga xamante ni ñoom lañ dara jaalee bis bi, yërëme leen malade mental yi, dimbalee leen malade mental yi te jëmmi Yàlla rek tax. Ñu fas yéene nag wàcc sur le terrain tey incha allahu rabbi. Donte ni malade daawul xiif, waaye tey dañoo bëgg mu raw ci. Donte ni malade daawul mar, waaye tey dañoo bëgg mu raw ci. Ñu am mbégte bu baax a baax a baax ci bu ñu gestoo suñu ginnaaw gis ñi nga xamante ne ñoo di suñu yaay, suñuy papa, suñuy mag, suñuy rak, ñoom ñëpp ànd rek di bëggee ñi nga xamante ni ñoom lañ dara jaalee bis bi. Waaye may wax ni bis bi li muy kawe kawe ci sama jëmm ji ak li muy màgg màgg sama jëmm ji, daraja ji nga xamante ni waa ànd taxawu ñu wéri di ànd nañu ne dañ koy delloo njukkal Baye Sowru, man sama cër jël naa ko ma jébbal ko Baye Pathé Souma te jëmm Yàlla rek tax, Baye Pape.
Mu am solo lool Baye Sowru, duma la bàyyi nga dem parce que yow la Yàlla suñu borom teg ci cotisation fin du mois bu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Liggéey boobu mi ngi dox wala doxul? Membre yi ndax ñi ngi koy joxe wala joxewuñ ko? Bu dee ñu ngi koy joxe, ndax ñi ngi góorgóorlu? Bu dee joxewuñ ko, lan nga jàpp ni moo tax ba tey joxewuñ ko?
Waaw, mu mel ne nag Baye Pape, liggéey bi ci wàllu woowu moom sooxe na lool, sooxe na lool lool. May fàttaliwaat mboolem membre boo xamante ni képp koo xam ne membre nga ci association ànd taxawu ñu wéradi, ngay fàttaliku sart yi nga xamante ni bis bi ngay dugg si ci ànd taxawu ñu wéradi leeraloon nañ la ko ne la képp koy nekk membre ci association ànd taxawu ñu wéradi, wareef la ci yow njëkk nga am carte membre. Te yaakaar naa kenn ku ci nekk ci ñun yaa yëkkati sa ñaqu bopp ak sa doole bopp daggal sa bopp carte membre. Waaye ginnaaw loolu dañ laa waxoon ne la am nañ ay cotisation fin du mois yoo xamante ni 2000 la tàmbalee ba fu doole waaye yem te jëm Yàlla rek tax. Loolu nag li tax membre bu nekk war koo jaayante, kenn ku ci nekk ci ñun xam na ni descente yi tàmbali naa metti. Lu tax mu metti mooy membre yi daan cotiser cotiser tuñu. Damay wax ne association bi am na 400 et quelques membres. Mois bii ñu génn nii rek 22 personnes képp ñoo ci joxe. Te 22 personnes yooyu mooy ñi nga xamante ni seen doole bariwul, ñu yëkkati seen yéene ci ànd taxaw ñu wéré di wax dëgg Yàlla. Te saa su nekk damay fàttali jaam ñi ni descente yi ngeen di gis nii, benn bu ci nekk dinañ ci dépenser lu ëpp 250 000 wala 300 000. Fan lañ koy jëlee? État nekkul suñu ginnaaw, amul kenn ku nekk suñu ginnaaw koo xam ne moo ñuy taxaw. Dàll cher lool, yére cher lool, dem na ba léegi sax gis ngeen ko, membre yi ñooy jënd seen i, ñooy jël seen ay yére di ñëw di ko indi, ñii di indi seen i tubéy, ñii di indi seen dàll. Te démb ak bërki démb bi membre yëpp di cotiser, loolu lépp ñun ñoo ko daan defal suñu bopp. Tey membre yi ñooy jënd boisson, ñooy jënd ndox, ñooy jënd lépp. Saa suñu nee descente ngi war a ñëw rek jafe-jafe la, ndax dafa ne la ñuy daw pour am yére. May fàttali membre yi nga xamante ni yéen yéenay membre association ànd taxaw ñu wéradi, xam leen ni seen cotisation fin de mois yi mooy liy yembal bis yu mel nii ci wàllu lekk gi, ci wàllu naan gi, ci wàllu yére yi, parce que amul dara luñ fi may, lépp lu ñuy jënd la. Waaye nag cotisation fin de mois yi moom, Baye Pape, sooxee na lool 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 lool. Daanaka association bi mënatul a dugal fin du mois 100 000 francs ci 400 membres. Bu kenn ku ci nekk joxe woon 1000 francs rek, weer bu jot dinañ mën am 400 000 francs. May soññaat képp koo xamante ne yaa ngi ci ànd taxaw ñu wéradi te jëm Yàlla rek tax.
Est-ce que jotul tey Baye Sowru, ñi nga xamante ni ñooy ami internet bu ànd taxawu ñu wéradi TV, ñoom tamit chaque fin du mois ñuy cotiser te Yàlla tax, ndax du leen wàññi dara? Buñ ko defee dañuy yokk liggéeyu Yàlla bi, waaye buñ ko deful tamit du tee ñun dinañ ko def. Waaye bu fekkee am na message booy lancé képp kuy suivre vidéo Ànd Taxawu Ñu Wéradi, moo xam ci TikTok bi la, moo xam ci YouTube bi la, ban message nga leen di lancé ngir ñoom tamit ñuy jàpp ci cotisation fin du mois yi?
Waaw, di ci woo àdduna wërngal këpp rek, di wax ne saa su ngeen di seetaan vidéo association ànd taxawu ñu wéradi, dinañ ci def numéro bi nga xamante ni mooy récupérer cotisation fin du mois te jëm Yàlla rek tax. Loolu ñoo ngi ci woo àdduna. Damay wax ne ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi ñuy suivre saa su nekk, buñ lay félicité ci liñ lay wax mooy man li ngeen jox malade mental bu xiif bi mu lekk, loolu rek moo ma neex, wala li ngeen ko solal yére ba mu set, wala nga li ngeen ko sang ba mu set, loolu moo ma ci gën a neex. Waaye may wax ne ñoo ngi ci tàllal jaamu Yàlla yëpp loxo. Ma jàpp ni wareef la, ndegam Yàlla suñu borom moo wax ne jox benn doomu aadama mu lekk te jëm Yàlla rek tax moo ma gën a tabaxal ma junniy jàkka. Te tey lu mu gàtt gàtt dinañ jàpp lu ëpp 50 malade mental wala 60 malade mental, te kenn ku ci nekk danañ ko jox mu lekk, danañ ko jox mu naan, danañ ko sang, danañ ko wat. Ma jàpp ni kenn ku ci nekk ci yéen rek tàllal nañ la loxo ci saa booy seetaan vidéo bi, xoolal numéro bi ñu def 718 97 04, nga xam ne boobu mooy numéro bi nga xamante ni mooy dajale li jëm ci li ñuy jëndal malade mental yi, moo xam tubéy, moo xam yére, moo xam dàll, te jëm Yàlla rek tax.
Baye Sowru am na solo, di jaajëfal Baye Sowru Fall. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen tamit yéen bu leen xaar Ànd Taxawu Ñu Wéradi di leen ëpp aw yiw. Ëllëg yomal xiyaam gënu jëm, lu fa waay yóbbu di nga ko xeeb. Te dëkk boo xamul loo fay fekk, lépp loo dégg ni baax na yóbbaaleel.
Kon Baye Sëwru mi ngi noonu, mooy yor lépp lu jëm ci cotisation fin du mois. Ànd taxawu ñu wéradi, bul wax ni bokkuma ci groupe bi kon du ma joxe, déedéet.
Ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti. Ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool, ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu, jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel. Waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu ñu fay jële, di ñu yóbbu ci hôpital yi, di ñu faj te Yàlla rekk tax. Ma ni waa ànd taxawu ñu wéradi am ngeen ngërmande Yàlla. Ma ni tawat bii ñu Yàlla teg moo tax.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe.
Souleymane.
Souleymane Pharaon.
Souleymane Pharaon.
Waaw.
Lan moo indi turu Pharaon bi?
Turu Pharaon bi, nationalité égyptien moo indi ah.
Sa papa nu mu tudd?
Sama papa, bon, jotaguma nationalité bi ah. Jotaguma nationalité bi quoi. Je dis papa rek. Papa, papa laay wax rek. Papa rek laay di wax quoi.
Papa rek nga koy wax.
Waaw, papa.
Kon xamoo sa papa nu mu tudd?
Non, même la maman, comment elle s'appelle, man xaw ma ko. Même mère bi nu mu tudd sax xaw ma ko.
Même sa yaay tamit nu mu tudd xamoo?
Waaw, xaw ma ko quoi, oui.
Loolu nu mu mën a nekkee?
Waaw, yaa ngi gis.
Yow looy liggéey?
Mécanique.
Am nga soxna?
Soxna, waaw.
Sa soxna nu mu tudd?
Bon, xaw ma turam.
Am nga ay doom?
Non.
Tey la ñaata ci weer bi?
Tey.
Tamba moo sangu woon ca kii ya.
Bon, weer bi sooy na, weer bi sooy na laa ci mën a wax, weer bi sooy na, mais chaque informel ou bien information rek, weeru fayeeku la, weeru fayeeku la, waaw, ou bien weeru fay, waaw, fayeeku fay weer la ou bien fayeeku weer la ou bien fay weer.
Fayeeku weer wala fay weer. Ah waaw, bëggoon nañoo xam tamit fan ngay fanaan.
Kan man sama kër.
Sa kër fu mu nekk?
C'est Égypte.
Égypte.
Waaw, c'est Égypte, c'est dans la carte d'Égypte quoi.
Chaque jour fa ngay fanaan?
Waaw, chaque jour, chaque jour, chaque jour, chaque jour Égypte laay fanaan, waaw.
Fii ci Dakar fan nga dëkk?
Kon fii Dakar la.
Ah, fii xamoon ni fii Dakar.
Bon, non, wóoruma ndax fii Dakar la quoi, franchement parler. Wóoruma quoi, wóoruma ndax fii Dakar la.
Tey ban message nga ñuy lancer ñun?
Kan yéen? Bon, message yu bëri ah, man bëggoon naa leen lancer ay message yu bëri. Oui, bëggoon naa leen lancer ay message yu bëri que ngeen def fii comme seen monde ah, comme seen kër ah. Ah oui, les juifs, xaw ma juif ngeen, xaw ma juif ngeen, xaw ma musulman ngeen, xaw ma lan. Man bëggoon naa leen lancer ay message yu bëri, ma nekk si jàmm parce que man maa ngi si jàmm ak salaam. Waaw, mécanique laay job ak ñoom. Woowuma sax ndax ñoom ñuy mécanique wala ñoom mécanique ñu quoi, woowuma sax.
Moom daal nee na problème ku ko piqûre la am, docteur bu ko piqûre la bëgg.
Waaw.
Léegi ci message yooyu lancé ñu benn message rek.
Waaw, mais ngeen nekk si jàmm, nekk si jàmm, jàmm mooy lépp ngeen.
Ñi ñuy seetaan ñëpp nekk ci jàmm.
Waaw, ngeen nekk si jàmm, jàmm mooy lépp.
Tey mbaa xam nga association bi lu mu lay waaj a defal?
Waaw.
Gars yi biñ lay jël mbaa mero?
Non, retenir naa leen, dama leen doon laajte, dama leen doon questionner quoi.
Loo leen doon question?
Ñoom seen science fa lay dem, fa lañ doon dem ak seen scientifique quoi. Loolu laa leen doon laajte quoi. Comme journal, xam nga ñoom ay journaliste lañ. Waaw, léegi dama leen doon laajte ñoom fa la ñuy dem ak seen science ou bien ñoom fa lañ dem ak seen scientifique. Man loolu laa leen doon laajte quoi.
Bi nga xëyee ndekkee nga?
Bi ma xëyee, waaw.
Loo ndekkee?
Bon, naan naa orange nii rek ak sama Robocop, sama marche Robocop, lekk naa orange.
Lekk nga orange.
Waaw.
Dem ci guddi foofa
Ma bàyyee damay dem ndekki ji.
Mais heure bi ndekki passé na.
Heure bi nii, non, heure bi ndekki passé wul ah. Heure bi ndekki passé wul ba ay ngoon sax, ndekki passé wul ah, waaw.
Léegi bu fekkente ne ndekki passé wul ba heure ngoon, léegi yow ban heure ngay añ?
Kañ laay añ? Non, heure bu ma dalee ci añ rek, heure bu ma dalee ci añ rek, c'est bien.
Léegi fan ngay dalee ci añ?
Fa laay dalee ci añ, mais fépp ñoom fu ñu ma yóbbu nii mën naa fa añee. Ah oui, ñoom fu ñu ma yóbbu man mën naa fa añee parce que man maa lay accueillir Égypte.
Dégg nga anglais?
Quoi, gisoo ni ñu gaayee nii.
Dégg nga anglais?
Anglais, non, dégguma anglais.
Dégg nga français?
Français, dégguma français aussi tellement, waaw. Je suis en empire quoi, loolu laa leen mën a wax quoi, je suis en empire quoi, loolu tax, oui, c'est la carte.
Jaajëf Baye Ibrahima Niang, dégg nga ko, malade bu neex deret la, ñu ngi sàkku ci ay mbokkam fu ay mënti nekk rek na xam ni seen mbokk mi mu ngi dund. Wax dëgg Yàlla mi ngi fii ci zone Dakar bi, incha Allah rabbul alamin. Képp koo xamante ni xam nga ko rek, gaawal nga signalé an taxaw ñu wéri di ñu ànd ak yéen dem wëri ko te Yàlla rek tax. Noo tudd sëriñ bi? Yow noo tudd?
Habib.
Sa papa nu mu tudd?
Habib.
Sa yaay nu mu tudd?
Habib.
Fan nga dëkk?
Xool naa Sénégal, xool naa tubaab yi, réew tubaab yi, mais fii moom daxal quoi, parce que fii moom jàmm ji ngay am moom, jàmm ñëpp la quoi, parce que mooy àdduna quoi, àdduna.
Seen kër fan la nekk?
Suñu kër, bon, bëgg naa dugg palais, mais palais nee nañ d'accord ñu. Ma wax ak Macky Sall, ma ne man Macky Sall Vraiment man xam naa li mu bëgg si man. Ma wax ak waa réew mi, waa réew mi neen duñu ma votel, mu ngi la ma mere leen ñëpp yow. Waaw, fi ne nee kenn du ma votel pour ma yëg cinquième président Sénégal.
Da ngaa bëgg nekk président Sénégal.
Waaw, ma bëgg a doon cinquième président Sénégal.
Tey boo ñu la joxoon réew mi, noo koy yore?
Bon, réew mi moom kaaraange la. Nit ki moom boo bëggee doon président, yow yaay xool vraiment fi nit ñi ne, yow nga ne fa. Mais président bon, nit ñoom bu ñu la nee président sur le terrain, yow déjà président bi yëg na ni foofu liggéeyam la. Kon da ngay président da am toogin. Mais président bu njëkkaan da ngay toog sa palais, mais président bu am devant toute la télévision, kooku mi ngi wax ak président bi, mais devant toute la télévision da xam ne télévision bi ngay waxal. Moo bon, bu nga dévoiler liggéey nit ñi, faaw ñu ñëpp dugg sur le terrain, ñu jàkkaarloog gars yi. Waaw, parce que ñëpp am na yëpp bu jàkkaarloo bu duggoon guerre, so bu ñu duggee guerre, li gën a métti si liggéey mooy bu ñu duggee guerre, léegi gars yi ñoom dañuy flanc bi. Léegi ñoom bal ñuy libéré guerre, moo tax ay ati tubaab dañuy wàcc, ay ati africain wàcc naa dee dafa métti. Dee da nga ko war a jox akam ak gëddam. Boo jàkkaarloo nga doon soldat, nga xam ne dee moo la policier yi ñuy dee, gars yi mënuñu ko, ñuy dee ba dee bi wàcc, ñu xam ne vraiment risque et péril. Léegi ma dugg système militaire gendarme, ma dugg école, dugg fépp, ñoo jàkkaarloo policier, ñu ne ma: "Habib, tu as le droit à nous." Man leen po waa man instant damaa sonn ba nga xam ne waa problème yi nii lu ma mu ne ma: "Habib, yow yii boo gisee léegi." Ma ne po yéen ni ngeen rafetee. Mu ne ma lan la? Mu ne ma yéen po man damay wax ak yéen si saa si exécuté. Ñu ne ma ok, ñu waxtaan nag, ñu liggéey. Fii mooy àdduna, àdduna fii la président yëpp déparé, fii ñëpp la xoosloo seen doole, fii ñëpp la amee lu baax. Mu ne nag bi ma nekkee Égypte, bon, moi je suis un Égyptien carrément général, mais li ma concentré sama liggéey bi Égypte, bi liggéey bi waree jeex, mais ñun ñëpp dañoo war a doon dëgg, war a dellu Sénégal. Ma ne nag liggéey bi dafa metti trop, àdduna dafa metti, lépp dafa metti. Man lépp nag Yàlla na àdduna li ko gën a dax amul ci kaw suuf. Bu la neexee dóoral, bu la neexee saagal, bu la neexee melal lu la neex. Man ni ma joué film bi, xam nga ni vraiment maa ko dàq gars yi. Góor ñëpp ànd nañ ci, jigéen ñëpp ànd nañ ci, Yàlla ànd nañ ci, àdduna ñëpp ànd nañ. Kon nag vraiment essayé jamono su meeku taatu ne lañ ne vraiment kat neex na, kat neex na, kat neex na.
Waaw Ibou, tey douche bi moom xaw na metti torop parce que daf ci am malade yoo xamante ne dañu am xadar, dañu am xadar parce que dañuy bañ. Mais ñun moom à tout moment rek malade bi ak xadaram fu mu mënti toolu rek, ñun dañuy naxante ak moom parce que loolu moo ñu fi indi. Dañuy ñëw pour dimbali leen te Yàlla rek tax. Moo tax xadar bi nu mu mënti mel rek ñun dañ koy gérer.
Àndal fii doo fi dugg. Ma ni léeg-léeg sama bopp bi metti bi daaneel ma. Yàlla dogal ma dem ci hôpital bu ma jublu, ñu ne ma fii boo amul koo àndal doo fi dugg. Ay waaye ñun dof yi jaaxle nañ lool.
Waaw, dañoo ñëw ndaxte dañoo tuddee sama sang bis bi. Ñu ñëw pour indi loon leen añ barkeelu rek pour ngeen barkeelu. Waaw, ndaxte dama am tuuru famille bu may dem, mais dama dagg lépp rek pour bis bi. Bis bi dafa rëy ci man parce que dama cee am ay jëkkëri jëkkëri jëkkër te dañ maa bëgg, gëme wuñ ma. Koo ci gis nga ni kii ma gën a bëgg, koo ci gis nga ni kii ma gën a bëgg ci sama jëmm ji xeebu ji nag, te ñoom ñu teg ma fu kawe kawe kawe. Kon nag moo tax ma bàyyi lépp lu ma jàppoon rek teew si bis bi. Baye Sowru Fall borom bis bi, ku bëgg ànd taxaw ñu wére di la, talatul lekk, talatul naan. Boo nee baax naa nga mu ne dimbale ma waay yow damay dem feenee ci terrain bi cas urgent. Boo nee guddee nga mu ne damaa demoon fii, bu foo nee naaj nga mu ne damaa demoon fii. Ma ne ah kon nag ñun tam nañ xam ne rek kon liggéey bi ñun ñëpp la war. Kon ma def yokk na ma jom, yokk na ma bëri yërmaane ba ku ma gis def ko ni sama bopp, ndax ci yéen laay roy. Bu ngeen di génn da ngeen di tegle ñaari tubéy, ñaari yére te benn ay ñibbisi. Bëggoo leen benn malade mental xiif wala mu mar. Su ma xoolee yaa aada, xool yaa gañ, xool ndey kumba, kon ñooy samay roy waay ci ànd taxaw ñu wéré di. Waaw.
Am na solo tey.
Ceebu ginaar la rek, ceebu ginaar bu yàgg a pare nag ñu ut oto rek ba ceeb bi sedd guy. Waaw, oto boo wax mu ne fii daa sori.
Ci xeetu lekk yi kenn ku nekk ci yéen mënta mucc ci yéen, te kenn ku mu manqué ci yéen noo mënti def di nga ko lijjanti ba am ko. Su Su ngeen xëyee te ndekki wu leen, da ngeen di sonn lool. Ma ni su ngeen xëyee te añu leen, fu ngeen mënti dugg da ngeen lijjanti lu ngeen añe. Ma ni su ngeen toogee te reeru leen, fu ngeen mënti dugg da ngeen fa dugg lijjanti lu ngeen reere. Man dof bi maa ngi leen di laaj, ana ñun fan la ñuy reere? Ñaari weeru Yàlla ngi nii lekkuñu naanuñu.
Waaw, Baye Ibrahima, douche bi nag loo si xalaat rek mi ngi si, loo xalaat ci douche bi mi ngi si, lépp fi ne. Ndax malade yi des fois da xam nga dañuy gëj a sangu, te des fois première fois du ñu xamagum lan nga leen war a defal, dañuy xaw a tàngal et tout. Mais boo leen sangee ba pare nag, dinañ la sant, dinañ la gërëm. Waaye nag balaa nga leen di sang ba ñuy sañse ba nit ñi di leen mën a xool, di nga ci daj coono boo xalaat.
Douche bi ndax metti na moom mooy ndax géej gi am na ndox. Tey douche bi lépp a fi am, ndax cas yi ñu am tey dañoo agressif lool. Am nañ ci ñaari soxna yoo xam ne daanaka songoo nañoo ak ñun sax ci toilette pour ñu sang leen. Waaye nag li ñuy bàyyi Pape di jàngal saa su ne rek, dimbale jaamu Yàlla yi ci biir jaamu Yàlla yi dina metti lool, waaye lépp dañ koy muñ def leen ngir suñuy yaay, ndax ñi fi sang ñëpp tey mën nañu ay waajur, dañ leen def comme suñuy waajur yi nga xam ne ñoo ñu jur rek.
Xool leen nawet bi ni mu mettee, taw bi ni mu baree, yooyu ni ñu baree. Kenn ku nekk ci yéen boo tawtee bala ngaa tëdd sangu, waaye ñun rek ñooy tawte dëkk ci nawet bi ba nawet bi jeex. Xool leen yooyu ni mu baree, sama yaram bi yëpp yàqu na. Waxuma la ay yoo, waaye ay yemb sax dañ may mat. Su may wane sama njaaxle ñu may filmer di ma dugal ci internet bi. Yow mi ma dugal ci internet bi, xanaa gisoo sa waajur.
Yëkkun mbokki ànd taxawu ñu Wéradi TV, mbokki ami internet yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel liggéeyu Yàlla bi nga xamante ni association ànd taxawu ñu wéradi ñu ngi sur le terrain di ko def ci suba ak léegi. Te mu nekk dernière descente de l'année, waaye association ànd taxawu ñu wéradi di waajal tamit li nga xamante ni mooy 31 décembre. Ngir lan 31 décembre na woon fa woon nañ ko daan defee lañ koy defee, comme Yàlla mi ñu mayoon ñu fekkee daaw may nañ ñu fekkee ren, ñu fas yéene koo def, ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekkee déwén. Wax dëgg Yàlla mu doon lu am solo muy 31 décembre ak malade mental yi, réveillon avec les malades mentaux, toggal leen ay ginaar yi nga xamante ni moom la ñuy togg ci kër yi, toggal leen lu neex, utal leen ay boissons yu sedd. Wër jamono bi nit ñi nekkee di taal seeni pétale di yàq seen xaalis, ñun jamono boobu la ñu war a dem di taal pétale wala ñu yàq suñu xaalis. Jamono boobu daf ñuy fekk sur le terrain ñuy wër malade mental yi, di leen jox ay barkelu yu yaatu, di leen jox ay ndox yu sedd, di leen jox ay boissons yu sedd, ñu yëg ni kat ñoom feebaru xel wax dëgg Yàlla mënu laa tee nag fàttaliku ni tey la at mi di jeex. Kii toogoon nañu ak moom sànq, ñu toogaat ak moom. Grand, na nga def?
Waaw, ça va.
Naka yaram?
Sant.
Tur bi nan la?
Jules Souleymane, Souleymane Jules Pharaon.
Souleymane Jules Pharaon.
Waaw.
Tey gars yi liñ la defal kontaan nga?
Waaw, sant.
Kontaan nga bu baax?
Waaw, sant.
Karaw gi doon na la déranger de.
Oui, doon na ma déranger trop, sama karaw doon na ma déranger trop ah. Oui.
Liñ la ko dindilee kontaan nga?
Waaw.
Lan ngay ñaanal ñi la ko defal?
Bon, ñoom nañ nekk si seen waar rek. Oui.
Mbaa tey féex nga?
Oui, ah.
Mbaa fi mu toll nii yaram bi féex na?
Sant, sant, sant.
Féex nga bu baax?
Sant, waaw, sant.
Alhamdulilah.
Waaw, alhamdulilah. Alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah, am na solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa association ànd taxaw ñu wéré ji, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen gërëm. Pape Niang, tey moom sama xol sedd na, macha Allah. Yàgguma si association bi parce que un an dongo laa fi def, nga tuddee ma bés bi, man ak samay nawle soxna Gaya, man Baye Sora ak Abdourahmane la. Ma kontaan naa, macha Allah, sama xol sedd na. Dëgg dëgg sama xol sedd na ci cër bi nga ma jox. Kontaan naa doon laa mën a wax, kontaan naa ba fa kontaan yam, macha Allah. Bëggoon nañ def lu ëpp li, mais weer bee xaw a sore rek, mais bu doon sunu sago ñu def lu ëpp li. Kontaan nañu trop ci cër bi nga ma jox. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant seen wàccuwaay, jërëjëf. Kontaan naa daal, kontaan rek laa def prési, kontaan naa ba fa kontaan yem.
Li ma gën a frappé dafa bare Pam, fu ma ko fi naree wax sax du ma fi jóge. Association bi dañoo bokk ndey bokk baay, ñuy jàppale malade mental yi, di leen sang, di leen jox seen yére yu baax, di fecc ak ñoom, ànd ak ñoom, bokk ak ndey ak baay. Daf ma touché daal. Décembre di feetu Noël, maa ngi au passage di sargal sama mbokku chrétien yi. Bu doon ñeneen ñoo ngi toog di baal di noos, mais ñoo ngi fii ci suba ba tey. Kenn ñëpp jàppale ñu, maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Man daal franchement Pape, amul sama xol dafa fees, xaw ma lan laay wax, kontaan naa daal. Mbari nag wax dëgg Yàlla, moom laa doon wax sànq benn maam, nee naa la fii moom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, samay rakk ñoo fi nekk, samay doom, samay sët, ñëpp laa nekk jàmm. Ku si nekk daal jox na sa morom cër. Fii moom famille la en général. Maa ngi feebar naa, amee arthrose, mais du tee damay ñëw fii. Boo ñëwee sax dootoo yëkkati sa métit, da ngay fàtt sa feebar, ànd ak membre yi, kaf ree waxtaan. Yal na Yàlla dafa jàmm, seytaane ba ñu dugg suñu diggante. Loolu daal la am ci lu may wax.
Ban message ngay lancé ñeel membre Ànd Taxawu Ñu Wéradi?
Ñi bokk ndey bokk baay, ànd ak liggéey, loolu rek laa leen di wax. Ñi ñëpp ay doomu aadama lañ, ñu respecté ku ci nekk respecté sa morom, ñu nekk benn daal. Loo gis ak jàmm rek, jàmm moo ko lal. Nañ nekk benn, di kaf di rey, nekk jàmm. Yàlla def association bi dem ci kanam ak kanam. Loolu daal laay ñaan. Yow nag maa ngi lay gërëm di la sant. Yal na la Yàlla defal jàmm, defal la saram président, ndax ba ma fi ñëwee yàgg nga jël jox ma cër bi, aw ma sa fay. Yàlla mi di fay, yal na Yàlla fay, bàyyi la ak sa njaboot ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Internet yi, damaa kontaan président trop tey moom sama xol dafa sedd vraiment, xaw ma sax lu may wax, ndaxte wax dëgg Yàlla man association bi yàgguma ci noonu, mais cër bi ñu ma cërale moom neex na ma ba ma juddoo ba tey, mbégte bu ma am tey moom musuma ko am. Waaw, liñ ma mës a tuddee si àdduna yëpp, tuddee bii moo ma si gën a neex, moo ma si gën a ñor, wax dëgg Yàlla. Ah, bari na nag, bari na membre yi ni ñu mel, ñëpp nekk benn, bokk ndey ak baay, loolu neex na ma, ak bëgg bu ñu bëgg liggéey bi, ak yow tamit jiital bu rafet bi ñu jiital, bari na daal. Asos bi moom lu ma fi neex bari na, te lu ma ci mën a wax ci lu baax bari na. Waa li ma ci tuuse nag moom mooy maladie ni ñuy dundee ci mbedd mi ak ni ñu mel, surtout jigéen ñi, parce que tey am nañu cas boo xam ne wax dëgg Yàlla doo ko mën a wax sax, mais góor ñi moom war nañu bàyyi xel bu baax malade mental yi, xam ne seen sœur lañu, seen yaay lañu, seen mag lañ, seen lépp lañ. Waa ndax ni ñuy dundee ci mbedd mi metti na torop vraiment, loolu moom tuuse na ma, te bëgg naa torop ñu jàppale ñu, ñu tabax suñu terrain bi, ñu gaaw récupérer leen, di leen jàppale daal vraiment. Président, loolu moom man du ma ko fàtte parce que marqué na ma torop ci sama vie, parce que Sora ku baax la, ku bëgg liggéeyu Yàlla bi la. Abdourahmane laax waxi noppi, Ndey Kumba si tamit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Waaw, tuuse na ma daal vraiment, li ma bokk ak ñoom bés bi neex na ma tamit torop. Waa sedd na sama xol te duma ko fàtte mukk ci sama àdduna.
Tey ban message ngay lancé membre yi ngir ñu gën a jàpp ci liggéey bi?
Waaw, message bu ma leen di lancer mooy ñu gën a góorgóorlu rek, gën a jàpp liggéey bi, te xam ne liggéey bi liggéeyu tay la, yow yaa koy wax, liggéeyu tay la, mais fayub ëllëg yowmal xiyaam la. Nañ ci gën a jàpp bu baax, lépp luñ ci mën ci lu baax ñu def ko. Waaw, bés bi nag président ñi ma ci jàppale bari nañ torop, ñi ma ci jàppale bari nañ. Waa premièrement ci Père Laay mi di suñu mag la, suñu papa la, suñu lépp la. Dégg nga, bi mu yëgee ni tuddee nañ ma descente bi, yónnee na ma xaalis bu bari. Dégg nga, Abdourahmane Laax mi ñu boole bés bi tamit ñëwul, xam naa am na lu ko téye, mais yónnee na xaalis ne nañ jënd lépp luy ndox, lépp luy boisson, nañ ko jënd pour malade yi barkeelu ci, membre yi barkeelu ci. Waa ku mel ni Adama Sène sama doomu ndey, moom tamit jàpp na ci, def na ci xéewalam vraiment. Ñi ci jàpp bari nañu président, parce que asos bi fii ñu baax rek la fi Yàlla boole, ñëpp a ci jàpp, def ci seen ñàkk pour malade mental yi mun a bég. Kon yal na Yàlla kontaan ci ñoom. Sama jabaru mag yi tamit jàpp nañ ci, ñoo togg togg yi, segg café yi, defar yëpp. Ndey Fay mooy premièrement awa yaay ak Tulaay tamit. Ñeneen ñi tam ñoo des foofu, des ak xale yi, mais ñoom ñëpp bëggoon nañu ñëw, mais Ndey Fay moo ñëw ak sama ñaari doomu mag yi, Maguette ak Mary Ndiaye. Vraiment Ñaanal naa leen te kontaan naa ci ñoom trop parce que yëg nañ ma, ndax ñoom amoon nañu sax tey programme mais dañ ko bàyyi ñëw fii ci descente bi. Kon maa ngi kontaan ci ñoom bu baax.
Alhamdulilahi rabil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mboolem mbokki am internet di association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te jëm Yàlla rek tax. Waaw, mbégte la bu baax a baax ci sama jëmm ji, ndax daf maa wóor ni ba ma tàbbisee ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi ak léegi defaguma fi wala ma wax fi lu jar ñu dal ma njukkal wala ñu may sargal. Waaye li ma ko jàppee rek mooy dañ maa bëgg a soññ ci ma yokkaat sama pas-pas, dañ maa bëgg a soññ ngir ma gën a góorgóorlu, dañ maa bëgg a soññ ngir ma gën a njaxlaf ci liggéey bi. Xam naa ñàkkul ni loolu moo tax ñu jël bés bu ne mel nii boole ma ci ñi nga xamante ni ñoom lañ ko dara jaale. Mu doon bés boo xamante ni bés bu spécial la ci sama jëmm, ndax jàpp ma woon ni am naa benn tolluwaay ci association Ànd Taxaw Ñi Wéradi ba war a tax ñu jël bés yu mel nii boole ma ci ñi nga xamante ni ñoom lañ ko parrainé, wax dëgg Yàlla. Waaw, terrain bi moom wax dëgg Yàlla amaat mbégte rek comme niñ ko daan defee. Wax dëgg Yàlla wàcc ci terrain bi ci yërmande, dem jàpp ñi nga xamante ni ñoo di malade mental yi ci yërmande. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali nañu, dem nañ si la terrain ba ñëw. Daanaka bu fekkente ni am na malade bu ñu indil jafe-jafe it benn lay doon rek wala ñaar comme munu ci ñàkk. Waaye nag Yàlla dimbali nañu ba membre yi maîtriser nañ leen, amul benn malade mental boo xamante ni def nañ ko wala ñu wax ko lu ko naqari wala ñu gaañ ko. Naxtaan nañ leen ba ànd ak ñoom andi leen fii. Li ci gën a neex rek mooy biñ leen di delloo léegi nii, kenn ku ci nekk ci ñoom joxante na ak ñun loxo. Wax dëgg Yàlla feeñal mbégteem, lekk nañ ba suur, ah ñu boole jox leen ay yére yi set, ñu sol ay yére, sol ay dàll, bégal leen en même temps. Ñoom tamit ñu nekk fii xàppi firi. Am na ci sax kenn koo xam ne bi ñuy tàqalikoog moom léegi mi ngi doon wax naan ndax seen kër ngeen may yóbbu. Ñu ne ko ñaanal ñu rek, ñu ngi demandé centre bis bu ñu ko Yàlla defalee. Wax dëgg Yàlla saa yu ñu leen jëlatee dootuñu leen delloo ci mbedd mi, dañ leen di jël rek yóbbu leen ci kër gi foofu te Yàlla rek tax. Waaw Baye Pape, xam naa loolu bokk na ci li gën a rëy ci man, mooy damay wax ni diir ba nga xamante ni photo bi tàbbisi na ci groupe bi ba léegi nii, li ma jot ci ay appel, Yàlla mi ñu tiim seere na ni wax dëgg Yàlla am na ci ay membres yoo xam ne sax jot nañ ma téléphone te xaw ma woon ne sax ñooñ ñu ngi ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Moo tax ma jàpp ni daal xaw ma de, parce que jàppuñu ni am na kenn kuñ ci lebal dara wala lu tax mu demee nii, waaye daal damaa jàpp ni rek seen tolluwaay ci Baye Sowru moo demee nii. Wax dëgg Yàlla mu nekk nag loo xamante ni soññe la. Jàpp nañ ni bu fekkente ni dañoo jàpp ni dañoo am ak ñoom jàmm, na leen bir ni kon jàmm jooju door na tey. Su leen leere ni cër bu ñu leen jox la, na leen bir ni cër boobu dooraat nañ ko tey. Wax dëgg Yàlla di wax ne ñoom ñoo baax rek, ñoom ñoo baax. Ànd Taxawu Ñu Wéradi aw ma ci fayu kenn. Ki njëkk a tàbbi ci groupe bi ba ci ki ci mujjee, wallahi azim démb rek soo duggee ci groupe WhatsApp bi, Yàlla miñ tiim seera ne démb toog naa sama néeg jooy. Lu tax mooy dama doon déglu vocal yi, muy góor ñi muy jigéen ñi, kenn ku ci nekk naan Baye Sowru sama cër la, Baye Sowru sama cër la. Te wallahi azim xalaat naa xalaat, xaw ma lan laa leen defal, Yàlla xam na ko, xaw ma lan laa leen defal. Yàlla dimbali na ma nag wax dëgg Yàlla, xanaa li ma mën a kus néew rek ma jéem koo jaayante ak Yàlla, daggewaat sama laxasaay, xam ne daal Ànd Taxawu Ñu Wéradi teg nañ sama jëmm ji foo xam ne Yàlla xam na ni xam naa ne sama dayoo yeggul foofu, waaye daf may yokk pas-pas ak jom incha allahu rabbi.
Ban message ngay bàyyi ak membre yi ngir ñu bañ gën a bàyyi xel liggéey Yàlla?
Waaw, message bi nga xamante ni maa ngi koy lancé ñeel membre yi bokk na ci jëkk, man tey parrainage bi li muy rëy rëy defuma ci dërëm. Lu tax defuma ci dërëm mooy dafa am benn jàngale boo xam ne dafa nekk ci sama xol, ma bëgg koo def, muy chaque jour ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jël bis yu mel nii di leen ko darajaale, muy membre Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Ma bëgg ñu xam ne nañ ko woyafal te xam ne Ànd Taxawu Ñu Wéradi tegul kenn lu mu mënul. Te li nga xamante ni moo di tuddee yi ñuy tuddee membre yi, am na ci ñoo xam ne tey dañoo jàpp ne suñ la tuddee bés lu bari yaa ko war a def. Alors que chaque jour Baye Pape Niang mi ngi lancé message pour wax ne bés yi ku ñu ko dara jaale amul dara loo xamante ni luñ la sas la. Li ñu bëgg rek nga xam ne mooy membre nga bu nekk ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi, mu jekk te jaadu Ànd Taxawu Ñu Wéradi delloo la njukkal. Kenn ku ci nekk ci ñun man war a xam ne bis biñ lay tuddee bis yu mel nii descente yi, na la leer ne dafa fekk Ànd Taxawu Ñu Wéradi léppam pare. Fekk na lekk yi mat na, naan yi mat na, dàll yi mat na, yére yi mat na, lépp mat na. Ma jàpp ni tey kooku tuddee rek mu jàpp ne dafa am lu ko ci war, mën naa dem ba ci biir koo tuddee bés bi rek wax dëgg Yàlla mu jéem ci ba jéem ci lu mënul, te bés bi loolu taxu koo jóg. Ma ne ndeem man Mansour Niang di rakku Baye Pape Niang tey Su fekkonte ni jël naa ay boisson ak ay ndox ak leneen ak leneen jël ko andi ko fii, ma jàpp ni suba beneen membre buñ dara jaalee bis bi da ngay jàpp ni kat li nga xamante ni moom la rakku président bi def loolu laa war a def. Moo tax tey ma ne woon bis bi lu mu rëy rëy su ma amee lu may def dinaa bàyyi ba yeneen descente, mais descente bii ñu ma dara jaale du ma ci def dara pour membre yi xam ne tuddee bi tuddee wuñ ko kenn ngir nga indi ndox wala nga jënd boisson wala nga dem leb wala nga diisal ko wala déedéet. Dafa jekk rek te jaadu. Moo tax man tey ni ma daan ñëwee ci descente yi noonu laa ñëwee ci descente yi. Li ma daan def ci descente yi rek loolu laa def ci descente yi. Loolu laa bëgg membre yëpp bàyyi ko xel, xam ne daal bu ko kenn diisal na ko ñëpp woyefal, donte ni teraanga Sénégal fii lañ ko fekk, waaye ànd taxawu ñu wérit day benn bopp, ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay. Mu mel ne bu ñu tuddee Baye Sowru bés ànd taxawu ñu wérit yëpp lañ ko tuddee comme niñ koy defee chaque fois. Waaye da ngay gis kii day bëgg a indi boisson, kii def lii, kii def laa, kii def lépp ngir fësal seen yéene. Waaye daal nañ xam ne tur yi moom loolu taxu koo jóg Baye Pape. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla dañuy wax ne naar bu ndaw bi lu mu wax rek ci bu mag bi la ko déggee, mooy dañoo xippi suñuy bët xool gis ne social bu njëkk bi ngay njëkk di def rek mooy li nga xamante ni ñu ngi koy amal jëm ci malade mental. Loolu rek social la, dimbali sa moroomu jaam te Yàlla rek tax, foofu la tàmbalee. Mais volet social bi nga xamante ni gis nañ ni chaque fois yaa ngi ciy yëngu, wax dëgg Yàlla nampatal ñu ci aussi. Suñ demee tey bay def social, wax dëgg Yàlla grâce à yow sa jëmm, parce que ci yow lañ ko gisee. Ba pare matin midi soir, suba ngoon guddeeg bëccëg nga ñuy jógloo ñuy dem dëkk ak dëkk, te fépp fuñ fi dem fekk fa jaamu Yàlla bu Yàlla suñu borom wàcc ci moom natt, moo xam ku tawat la, moo xam ku amul fu mu dëkk, moo xam jigéen ñi nga xamante ni ñoo am ay triplé, wax dëgg Yàlla ñu ànd ak yow di leen taxawu te jëm Yàlla rek tax. Ba tax tey ñun ñii mu am ci yenn sax kaa yoo xam ne jël nga ko teg ko suñu ay loxo ngir won ñu naka la ñuy dimbalee soxna soo xam ne Yàlla dafa wàcc ci moom ñetti doom. Mais nag mention spéciale à Baye Pape Niang, li tax mooy jigéen ëmbatul ci Sénégal fii dem hôpital ñu ne la ñetti doom nga am ngay tiit wala ngay raf, ndax lan? Képp koo xamante ne sa xel dem na ci Baye Pape Niang rek da ngay ànd ak xel mu dal, xam ne daal ak lu mënti xew bu la Yàlla mayee mucc ak jàmm, bépp taxawaay bu la jàmm Yàlla war a taxaw, Baye Pape dina ànd ak bonne volonté yi taxawu la ko te jëm Yàlla rek tax.
Waa salaamaaleykum, maa ngi tudd Mami Diop, madame Mbaye, di kontaan trop ci li ma bokk ci association bi. Kontaan ci bii nag mooy sama première descente bu ma def. Bokk naa ci bu yàggul dara, mais maa ngi doog a ñëw descente, mais kontaan naa ci vraiment. Maa ngi réccu lu ma yeexee ñëw ci descente yi. Xanaa mu daw yaram rek, parce que képp ku sañoon kenn du la fekk ci mbedd ngay taxawaalu wala nga mel nenn li. Kenn ku nekk da nga koy xool ci sa bopp. Bu fekkoon ni yow la, doo bëgg kenn koo xamante ne dina la romb. Kon dama bëgg di ñaan ñëpp bu ñu rombee malade mental yi ñu leen di jàppale, di leen dimbali, di leen jox ñuy lekk, jàppee leen comme suñu bopp. Waaw, xanaa lu daw yaram rek, parce que loolu ko dal noonu métti na déjà. Ñun ñi nga xam ne dañoo ànd ak suñu xel, bu ñu ëmbee coono biñ ciy daj rek, Yàlla rek moo mën a xam loolu. Asamaana nga xam ni kooku ëmb na tey jii, xamul kan moo ko ëmbal wala amul xelu ne kii diw mi moo ma ëmbal, mu boole métit boobu, est-ce que dina mën di dem di defi ay contrôle yi muy war a def? Yooyu yëpp tamit mi ngi ci biir. Di ñaan nit ñi tam ñi am yërmande trop si ñoom. Waa mooy ma kii maire bi doon tox noonu yor cigarette bi te tànk yi xaw a lii nii, moom daal maire boobu am naa ci moom yërmande trop trop. Membre bi de moom ñëpp benn lañ, waaye nag lépp nag dañ la koy gërëmee yow mii di Pape Niang suñu président, parce que lépp yaa ko ubbi. Tey ji bu ñu fekkoon dañuy ñëw si descente bi ngay mel neneen wala nga ñuy jàppee neneen, te bu la neexoon nga aj sa bopp, parce que lii yëpp lépp yow la, lépp yow la. Waaye dañ lay sant di la gërëm ndax yaa ñu ubbil yoon bi ba ku nekk di ñeme di kafanteeg seen morom, nekk benn. Lii daal famille la moom.
Maa ngi lay delloo nuyu bi tonton Pape. Tey dama kontaan rek, ànd ak mbégte, mais man instant yi nii malade mental dama leen a bëgg ba nga xam ne su ma siy dem wala descente am damay kontaan, du ma tal sax reer, damay kontaan ànd ak fierté boo xam ne nii mënu ma laa wax daal mbégte bi may àndal daal mënu ma laa wax li nekk si man.
25 décembre daaw noo ko féete woon?
25 décembre daaw dafa fekk boobu damaa feebar.
Da ngaa feebaroon.
Daaw jéeg moom boobu demoon naa soirée.
Demoon nga soirée, ren foo jëm?
Ren damay nekk si malade mental yi di leen jox ñuy añ, jox leen ñuy reer ba heure tëdd jot ma dem tëddi.
Tey lan moo la gën a neex ci descente bi?
Tey li ma gën a neex ci descente bi mooy Baye Sawru mi ñu ko tuddee ba pare teg ci yaa gañ siri, teg ci yaa kumba si, Teg ci Abdourahmane Lam. Ma kontaan, ma ànd ak mbégte. Wër na Cheikhul Khadim, dama bëgg ànd taxaw ñu wérut ba nga xam ne non mënuma la sax wax Baye Pape. Kontaan ci yow mii nga xam ne ñëw leen ñu ànd liggéeyal Yàlla dafa jafe, mais ñëw leen ñu ànd ñu fo dafa yomb. Koo wax ne ñëw leen ñu dem soirée day kontaan, mais koo ne ñëw leen ñu liggéeyal Yàlla du bëgg a ñëw, parce que liggéey boo dul fayeeku moom am na ñoo xam ne bëgguñu ko. Mais man di liggéey bañ a am dara moo ma gënal may liggéey di fayeeku. Neex bég, ndax koo taseel rek danga naan kii moo gën a bëgg morom ja. Góor ñi ku la si gis di jàppee la comme ku mu bokkal ndey ak baay, taxawu la, jàppale la. Fii daal moom macha Allah Baye Pape, man daal xam nga lu may rëccu li ma fi yéex a dugg. Mais dañoo war di teew, dañoo war di teew di war a joxe cotisation. Surtout man dama koy commencé sama bopp di teew di joxe cotisation. Descente bu amee foo mën a nekk ñaanal, bu fekkee da ngay liggéey ñaanal ñu may la, bu fekkee mënuñu laa may beneen descente bu ñëwaatee nga ñaan pour ñëw pour teew. Maa ngi béggee ñëpp di ziar ñëpp, mais yow moom yaag Baye Sowru dama leen di beral nuyoo spécial, dama leen def ci sama biir xol yi, wër na Cheikhul Khadim. Wala wasalaam.
Asalaamaaleykum waa ànd taxaw ñu wéradi, maa ngi leen jiit, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, jiite presse si nuyoo bi, di ko ñaanal jàmm, di ko sàkku si moom. Waaw, macha Allah, kontaan nañ. Descente bi moom nee na bés du tuut boobu lay tolloon, ndax dara manqué fi, du ndox, du boisson, du lekk, ginaar yi wax dëgg Yàlla am dara manqué fi, banaana, pomme, lépp mu ma manta dañoo lekk ba sonn, ñun ñii liggéey dañoo lekk ba bàyyi fi, wax dëgg Yàlla am. Baye Sowru moom samay wax si moom fii ba suba duñ fi jógee. Ah, kii noonu gan si nekk gan si moom tam comme noonu, wax dëgg Yàlla am nekk koo xam ne dafa oyofal boppam, wax dëgg Yàlla am man moom dama koy bàyyi Yàlla, ku baax la. Waaw, dafa neex gi nga descente bi moom boo fi jógee ba ñibbi sax, maanaam ni ngeen nekkee nii boo demee da ngay am stress, parce que da ngay xalaat ni ngeen nekkee woon démb, tey nga nekk yow kese, xam nga du neex daal. Man su ma sañoon chaque jour dañuy nekk ñun waa ànd tax ñu wéree di ànd kaf ree, dafa neex daal, bokk ndey bokk baay. Loolu daal laay sàkku si bépp membre rek association ànd tax nañ bokk ndey bokk baay, ànd liggéeyal te Yàlla tax. Waaw, Ndey Kumba si nag moom tam jàmbaari facteur ndax day ñëw ay yére yu bees tàq jox ma ko bu malade mental waa Mbuur yi. Day wax sax bu kenn wax, waaye dinaa ko nee ko def lu baax, boo ko waxu bu lim sa noonu boole cax ne Ndey Kumba si moom bàyyi naa ko Yàlla. Abdourahmane Laax moom tam jàmbaari facteur ji fu mu toll liggéey Yàlla bi rek moom moo ko ñor. Xam naa tey sax dafa am ko kale moo tax ñu, waaye bu sañoon tey bésam bii da siy teew, wax dëgg Yàlla ndax du tànqam lu benn descente, tout le temps day jógee ba Tamba ko ba Tamba ba Casamance ñëw descente bi. Kon nag ñu ngi koy ñaan lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla may. Descente bi neex na macha Allah, di ñaanal président moom tam Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, ndax gis nga association bi liggéey bi te sax na malade mental boo xam ne nee na moom bi taw bu mujj bi la gëj sangu, taw bu mujj bi xoolal loolu, taw bu mujj bi la gëj sangu. Malade bi ma ko sangu bi loola moom mu ne ma gëj naa sangu, taw bu mujj bi laa gëj sangu, dafa pare ne ma dékk sa loxo ma ñaanal la ndax lii yombut. Kon nag lépp ak Baye Pape la, Baye Pape suñu bàyyi woon ah du maanaam Baye Pape su nekkoon ne daa kër woon fekkoon ne association ànd tax wéetoon, kon malade mental yi sonn, dëkk bi dina nekk lu tar, malade ma dina dem ba agressif, ndax dañuy dem dañuy sonn dañuy xiif. Kon nag Baye Pape sa kaw sa kanam, ñu ngi lay ñaanal lépp loo bëgg si àdduna yal na ko Yàlla may si bak sa dafa ko mboolem jullit nga say jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa ànd taxaw ñu wéradi TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax, di am mbégte ak contentement teewaat fii nii ci seen kanam. Baye Pape. Waaw, descente bi comme ni ma ko waxee woon bi ñu annoncé descente bi ci biir groupe bi rek, nekk descente bi dafay ala dawme, waaye nag vraiment li ma si njortoon sax kawe na sama njort. Tey jii benn voyage rek la ñu def, oto bi fees ba malade amul fu muy taxaw. Lu ko waral nag jëm yi ñu tuddee descente bi Baye Pape nii kese la waroon mun a demee, te bu nekkul woon tey jii xew yaa ki ne bala ñu bëgg a jaar, kon heure bii du ñu wàccagum. Ba pare mu nekkaat aussi dernière descente de l'année 2022, nii kese la waroon mën a demee. Ñu am ci contentement bu baax a baax, ndaxte daa mel ni yow suñu borom daf laa dee ñi nga xamante ne ñoom nga boole descente bii nii, ñoom ñeent daanaka li ñu naan benn jëmm kenn la, parce que lu si nekk si ñii ñoo nekk si ñoom ñëpp. Koo si lim benn par benn, seeni qualité dañoo niroo. Baye Sowru la ñuy commencé, ndaxte nag vraiment ragal féete day xañe wërsëg. Kooku sama frère la, ma tippoo ko lool ba te bañu ma si dara vraiment.
Mu am nag ay qualité yu yoo xamante ne dafa nekk si moom ba tax ma tippoo Baye Sowru, ndax ku nekk xam na yaa aada ci nu mu mel. Man du ma ànd ak koo xamante ne mooy loolu. Baye Sowru mi si polyvalent la, comme on dit. Foo lamb Baye Sowru mi ngi foofu noonu, te da siy dem ak xol. Day dem ba nga xamante ne Baye Sowru lii muy def nii mënu ko, waaye jom bi dafay ne. Kon noonu rek la war a mun a demee. Ñu dem si Baye Abdourahmane, chaque jour su ñëwee nga xeeb sa bopp, ndax fa muy jóge te bu ñëwee du nekk yaafus ci liggéey bi. Yaa ndey Kumba nag moom tamit boobu jëm beneen la, ndax ci oyof beeg, ci dal beeg, ci mbaax bi foo ko natt weesu na fa. Ñu ñëw si yaa gañ siri, macha allah, ba mu ñëwee si ànd taxaw ñu wéré di ba léegi benn melo la fi indi, ba léegi changé wul, soppeekuwul. Yaa gañ siri ni nga ko xamee woon ba léegi noonu la mel. Te su wax ji bëriwee du yaa gañ siri, mais su jëf ji bëriwee yaa gañ siri la. Wax ji néew na, mais jëf ji bëri na lool. May wax rek ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi ci biir ànd taxaw ñu wéré di commencé ci sama jëmm, ñu roy jëf yo ñooñu noonu, ndaxte ñooñu ay royuwaay lañ ci biir ànd taxaw ñu wéré di. Yow da ngaa jël ñi nga xamante ne actuellement nii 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 ñoom ñoo poñe ànd taxaw ñu wéradi, ndax foo làmb daj la dafa foo mën a dem boo geesoo da nga leen di gis. Moo taxoon ma doon wax naan leen ku mënta fay bo, ku mënta leble na nga fay box, ndaxte ñoom descente bu nekk dañ fa dem, nañ fa teew nañ fa. Kon tey jii nag ñëpp ñoo waroon a manko ñëw teewal leen.
Am engagement bokk ak ñoom, saa bu ñu tasantewee ak ñoom dañuy am contentement. Moo tax chaque descente contentement lañ koy dundee.
Tey nekk le 25 décembre, dernière descente de l'année, dernière descente de l'association Taxawu Ñu Wéradi année 2022 bi. Tey lan la def membre yi?
Def na si ñun lu bari suñu jëlee ci performance yi nga xam ne def nañ ko ci année 2022 bi. Di fàttali rek ne ànd taxawu ñu wéré di 2022 bi def na ay jéego yu ama am solo ci lu jëm si malade mental yi nekk si biir Dakar, yu nekk un peu partout ci région yi, parce que bu ñu fàtte ne ren ci 2022 lañ dem Tamba def fa liggéey bu ama am solo, dem si yeneen région def fa liggéey bu ama am solo. Moo tax tàggatoo bi ñuy tàggatoo ak at bi, waa ànd taxawu ñu wéré di mën nañ wax ne satisfaction lañ ci am ci bépp résultat boo xam ne def nañ ko ak malade mental yi nga xam ne jël nañ leen en charge, toppatoo leen, interné leen, delloo leen ci seeni mbokk.
Mu am solo lool descente bi tey Ànd Taxawu Ñu Wéradi jël ko dara jaale ko ñeenti jëmm, kenn ku ci nekk Abdourahmane Laax, Baye Sowru, yaa Ndey Kumba Si ak Gagne Siri Mbaw, kenn ku ci nekk ban complicité moo am ci mami ak ñoom?
Waa bi ma ñëwee léegi rek maa ngi ko doon wax, ma ni tey mënuma woon ñàkk bañ a teew parce que démb presque gëmmuma bët ba fajar, mais il faut nga ñëw premièrement parce que association bi suñu wootewee rassemblement la, daje la, dafay neex, dañuy gisante, ndax xol la ñuy defee lépp lu ñuy def, suñu xol lañ koy defee ak yéene, mais surtout ñu tuddee ko ay jëmm yu ama am solo comme ni nga ko limee léegi, mu nekk ay nit yu exceptionnel. Yaa Gaya Mbaw, je me rappelle bu muy njëkk a bokk ci association Ànd Taxaw Ñu Wéré di, mu ñëw descendre, mu ñëw lu muy def rek day demander, lu muy def rek day laajte, mu nekk nit ku baax, ku am yitte, nit ku am yëg-yëg, nit ku am teggin. Mu bu mu ñëwee ba léegi amul xaar ma Yàlla ak kenn, comme ñi nga xam ne ñooñ lañ ko tuddee yëpp. Suñu xoolee si sunu mag Ndey Kumba Si, moom tamit muy nit ku baax, sekk ak man teraanga, surtout loolu c'est à souligner, mu sekk ko ak ñëpp nag. Te moom tamit mu nekk nit koo xam ne ku mu waxal benn baat wala ñaar danga naa man kese la bëgg, fekk na ñoo la mel ci ñëpp. Ku gàtt xel da ngay foog ne yaa ko moom. Baye Abdourahmane Laax kooku moom xam naa wax ji du bari ci moom ndax sama jëkkër la woon, dañoo divorcé, dama koy bañ a yàq. Waaye moom tamit mu nekk nit ku baax. Xam nga ñun ànd taxawu ñu wéré di benn baax baax lañ xam ci nit, mooy ki nga xam ne Ñëw na ànd ak ñun, bokk ak ñun yërmande bi ñu am ci malade mental yi. Ñun kooku lañ jàpp ne moo baax. Te moom ba mu ñëwee ba sunu jonn Yàlla tey, loolu la nekk di def. Day jóge fu sori, day jóge ba Kolda di ñëw di assister ci descente, di def ci descente, di jug, di toog, di def, di defandoog ñun, di ñëwoon di ko def avec passion, ba ñun ñi nga xam ne lay fekk ci sax moom moo ñu koy gën a def avec passion. Kon kooku on peut que avoir de bonnes relations ak moom. Alaaji Sóora nag moom, comme ni ma koy waxee, bien vrai que démarré nañ liggéey bi avant moom, mais dafa ñëw mu ne lépp luñ ko dabee, luñ ko rawee woon, daf ñu koy dabee. Moom noonu la taxawee, daa ñëw rek commencé nee na day dabee, te lu muy dabewee mayu ci kenn xalaat wala xool. Mbokk na ci nit ñi nga xam ne ci association bi lu mu ciy def xoolu ci diw bi, xoolu ci ngistal, xoolu ci, dafay defee ak xol, dafay defee ak yëg-yëg, dafay defee ak di nit ku exceptionnel. Moom tamit nit koo xam ne ku ñu marqué ci ñëwam ci ànd taxawu ñu wéradi.
Mu am solo lool tey descente bi, lan moo la ci gën a marqué ci terrain bi tey?
Tey lu ma gën a marqué ci descente bi ci terrain bi mooy nombre de malades yi nga xam ne amoon nañ ko ak dispatching bi ñu def. Bien vrai que nombre de malades yi bari nañ, membres yi ñi teew sur le terrain bariwul, mais soo gisee liggéey bi dafa am dispatching de telle sorte que ñun ñëpp ñu ngi à l'aise, malade mental yi ñu ngi à l'aise. Liggéey nañ ko ci liggéey bu mucc ayib, kenn sonn ci, kenn liiwu ci. Malade yi dañ leen di teg ñu toog, ñu waxtaan ak ñoom et tout et tout et tout. Muy loo xam ne daal daf ñuy marqué pour la plupart du temps.
Ba léegi état gëstuwu leen, lu ko waral?
Bon, peut-être le fait qu'on soit apolitique, man loolu laay njëkk a indi, ma teg ko ci kaw table bi. Peut-être li ñu apolitique moo tax ba léegi état gestu wuñu. Peut-être aussi nit yi nga xam ne ñun ci ñooñu la ñu jëm, ñooñu la état gestuwul, parce que état gestuwuñu bi du ñun la état di gestu, mais ñi nga xam ne ñun ñooñu la ñu taxawal, di waxal, di defal, di jëfal, ñooñu la état war a gestu. Léegi état suñu gestuwul ñun ànd taxawu ñu wéré di, loolu mooy état wan na ginnaaw ay doomam yi di fanaan ci mbedd bi, wan na ginnaaw ay doomam yu nekk ci suufu pont yi, suufu raay, ay doomam yu lekkul, naanuñu, amuñu fu ñu tëdd, amuñu fu ñu dëkk. Ndax lan? Dañoo am feebaru wéré di xel. État ñàkk ñu gestu, ñooñu la ñàkk a gestu.
Mu am solo lool moom, rafet na. Ban message ngay lancé autorité yi, lancé képp kuy doomu aadama?
Nouvel an, bien, dama si profité waale wax bonne année ñenn ñi et tout, ne di leen souhaiter mes meilleurs vœux, di wax ne ñu ngi dugg ci année bu bees. Comme année bu nekk ak ni ñu ciy duggee, waa association ànd taxawu ñu wéradi ñu ngi tàllalaat seen loxo bépp doomu aadama bu nekk ci biir réew mi ak biti réew, mu ñëw def ñaqam ci ñi nga xam ne ñooy ay jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Di ko rappeler waat état, nouvelle année la ñuy dem, dina am ay budget yu bees, peut-être dina am ay recadrage yu bees, dina am, dina am, dina am, mais dañuy leen bëgg rek fàttali nañu bàyyi xel ne malade mental yi ci la ñu bokk. Suñuy waxtaan ñi nasa ko nocc di xool ak lijjanti, nañ ci boole malade mental yi parce que ñoom tamit ci la ñu bokk. Loolu rek laa bëggoon ñu duggaale ko ci 2023 bi. Peut-être loolu dina changer lu bari ci xar kanamu dëkk bi.
Suñu benn mala yaakaar ci moom 200 000, 500 000, 1 million moo ñu gënal fat suñu moroomu jaam boo xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ñu abandonné ko ba noppi sànni ko ca mbedd ma. Mu jaaxle lool, heure ndekki bu jotee du ndekki, bu heure añ jotee du añ. Kenn ku nekk ci ñun boo ko xoolee ci sa bopp, bu heure ndekki jotee te ndekki woo, foo mënti dugg da nga fa dugg lijjanti loo ndekkee. Bu heure añ jotee noonu, bu heure reer jotee noonu. Moom mi nga xamante ni suñu borom dafa wàcc ci moom tawatu wéri di xel, ana tey bu heure ndekki jotee fan lay ndekkee, bu heure añ jotee fan lay añee? Te ñi nga xamante ni ñoom la yaakaar ni bu demee ci ñoom dinañ ko dimbali ci lu mu lekk, dañ koy toroxal ba noppi daal di koy toroxal sànni ko ca mbedd ma. Te ñoom ñun ci ñun la ñu bokk. Nañu xam ne malade mental yi ci ñun la ñu bokk.
Ah, bul ko Sànni, bul ko xalab yow nit, nit mooy sa garab. Xanaa gisoo ci sa wet dafa am feebaru xel, yaa ngi koy romb noor ak na wet, doo ko bàyyi xel, xamul lu saf mbaalu lewet. Yow xiif te du lekk, mar te du naan, ci mbedd mi lay fanaan. Yërmande foo ko romb aju, mooy feebar te du faju. Jël ko, fat ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko. Bul ko bàyyi ci mbedd mi ci sedd bi muy xiif ak raf lee ñu koy toroxal, di ko sacrifier ngir alalu àdduna. Lii ñaaw naa, lii dafa ñaaw.
Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel. Bul ko jànni, bul ko xalab, fexal utal ko barab. Xanaa gis lu nu mu mel, dafa am feebaru xel.
Bu heure ndekki jotee nga gis malade mental bi sa buntu kër wala sa koñ wala fi nga dëkkee, xamal ni xiif moo tax mu ñëw foofu noonu sa buntu kër, te xamul nu mu la koy waxee. Yàlla joxu ko xel moom la mën a waxee ni dafa xiif. Nga daal di yëkkati li nga xamante ni moo di kaasu ndekki, daal di ko koy jox te Yàlla rek tax. Bu dee heure añ noonu, bu dee heure reer noonu. Moom mi nga xam ne suñ borom dafa wàcce ci moom tawatu wéré di xel, moom de taw bi yëpp ci kawam lay taw, waaye moom de nawet bi yëpp ci kawam lay taw.
Jël ko, fat ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande, jël ko, fat ko, toppatoo ko, bu feebaree nga faj ko, yaram li rek doy na waar. Yërmande. Sénégal sunu gaal la ñuy laaj sunu biir réew, lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel? Ki ngay romb seexlu ko, bu la jubee nga daw ko.
Mbokki Sénégal, njàkkare jaaxle jeex na. Ginnaaw ba garab yi gën ci garab bi ñëwee ci mim réew, ñi gën koo xam ci góor kàttan, baax lool ci góor gu tële ba góor gu gaaw a àgg. Képp ku bëgg sa soxna di bég ci yow saay su nekk, kër gi di ndeex saay su nekk, jëfandikool garab gii di góor kàttan, am ko lu yomb la. Numéro téléphone 77 734 26 67, 77 645 03 69. Góor kàttan moo fi nekk.